Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bas xoolal ñu départ rek ñu tëj ko. Mooy Facebook ñoo ma sonal. L'heure de la gloire a sonné, wax naa leen ko de, tey la, tey la ou jamais. Il faut que ñëpp génn bokk ci bés bi. Sénégalais, sénégalaise, appel bi mu leen di lancé tey, parce que dama sentir ne combat bi ñu ci yaakaar ñi koy mëne ak ñi si war a bokk, ñëpp a war dajaloo tey def benn bloc. Lii laay war a suuli. Ñi mën a génn dem Cour suprême nañ fa dem. Man gis ngeen tey ba 4 heures du matin maa ngi toog di coordonner, parce que li ma leen wax rek, xeex moyen moo koy def, xeex moyen moo koy def. Pour la première fois ñuy xeex, problème moyen am, muy moyen ban moo am logistique, transport. Ndax man, je ne vous le cache pas, man samay combattant lay employé. Tey laa doog a sentir ne ñiy xeex dëggantaan, li ñuy def ci xeex bi, waa Pastef defuñu ci moitié bi. Moo tax nag tey du xeexu waa Pastef, du xeexu politiciens yi, seen xeex la, xeex bi suñu xeex la. Man moom maa ngi nii de, gis ngeen ma 4 heures du matin fekk na may réunion pour booy nekk ci town bi pour compléter sama groupe, ndax ki ma daan compléter nekkatu fi, Yàlla jël na ko. Te lu nekk wax nañ ko fi ci combat bi, ma xamoon ni du dëgg, wante mënu ma woon wax ndax ci xeex lañ nekk. Muy Bougane financièrement kenn du wax lépp li mu mënul ci combat bi. Waa Pastef, je défie quiconque, kenn mënu ko ci kenn. Ñoom ñëpp xam nañu lu may wax. Mais comme Sonko nag gisoon na ne ñoom Barth ñoo doon les meilleurs alliés. Bougane, il a été plus juste que beaucoup de gens ici, parce que moom il a très tôt pris ses responsabilités, mu ne du ànd ak ñooñu dem yoonam. Mais su suuf li muy def ak liñ koy tuumaal yëpp ci jikko nit la bokk. Mais man tey li fi muum yi jóge, xam nga muum yi jóge na fi, defuma problème. Mais tey bi xeex jotee ma soxla moyen laa ne catastrophique. Tey am na jigéen bu fi jógee. Ah, lii moo tax chaque jour may wéeru ci jigéen ñi, gars yi duñ ma comprendre. Waaw, parce que pour déplacer suñuy boy, logistique bi dafa des de. Nee naa leen xeex moyen moo koy def, gars yi. Léegi nag booy bu nekk sa koñ lay des, booy bu nekk sa secteur ngay xeexee. Cour suprême, yéen ñi dëkk Dakar, rallier leen dem fa. Contrôle yi si transport bi commencé na garaaw, parce que tey suba rek suñu car bu dugg dañu contrôler ele ñit par ñit à partir de Mbao. Xeex bi nag nappante la, gars yi, nappante la. État du reculer, yéen tam waru leen reculer. Te Macky Sall am na fulla ju tey na mu ngi ci focusam, Ousmane Sonko nekk ci focusam, ñiy calculer seen bopp nekk seen focus. Mooy politiciens yi toog ci table bi démb yëpp d'accord nañu benn affaire, parce que ba démb su guddi ñu ngi ma naan non, woo nañ ma affaire puissance étrangère yi teg ko su suuf, affaire xeex bi teg leen ko su suuf, bu dëkk bi naree tàkk xam ngeen lii dee dee na ba pare fi Sonko toll nii. Léegi nañu génnee plan B rek, moom ñu jéem a encadré, fexe ba tëj ko ci article 29, pas article 30. Mooy leen hé, man seen article yooyu nekkuma ci. Xaw ma am na benn article boo xam bu ko tëjee à vie dootul nekk politicien, à vie dootul éligible. Beneen article bi bu ko tëjee c'est pour 2 ans ci affaire contumace bi. Je m'en fous de ça. Xam nga man lan laa wax? Sonko deful, Sonko deful. Mais man gis ngeen ma nii, maa ngi nii di daw di njëkkante ji conteneur chargé ko léegi am 100 euros. Yéen l'essentiel départ leen, ñii marché nañ départ, ñii xeex nañu xeex. Man ñi ma woo négocier ak démb dama tiit, ndax da ngay war a xeex, wax sa xeex ak waa Pastef. Waa Pastef de ngay réunion sa xeex, ñu war la financer.
Ay kilifa ci police wala gendarmerie wala di la sarxu naan la non, demee c'est pacifique ak demee jarul taal ak conscientiser leen xale yee. Man maa leen jox, man maa leen ne wàcc leen ci terrain bi. Maa ngi pare léegi avant 14 heures. Su ma parewul sax, su ma parewul dinaa ñëw, dinaa wut ku leen di yónnee. Man su ma génnee léegi fay ko. Mais tey bëgg xeex bañ xeex, bëgg xeex bañ xeex. Yéen loo leen xeex ci 5 heures de temps, jëmmi Sëñ Bamba, man ma wàcc ci terrain bi en 20 minutes ma xeex ko. Loo leen xeex une semaine, man ay heure laa koy xeex. Xam naa lu may wax. La logistique est là pour foutre le bordel, mën nañ ko bu baax. Yéen kilifa yi ma woo démb, leen rek laa leen ñaan: bu leen tirer lacrymogène boo leen buggee jàmm, bu bal tàkk boo leen buggee jàmm. Teg leen Ousmane Sonko, delloo leen ko ay droit am boo leen bëggee jàmm. Au cas échéant nag, gars yi, tey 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 laa leen wax de, jëmmi Sëñ Bamba tàmm ma di waat. Mais lu tax nelawuma, ma xëy fajar ki di dóori waar pour mën a dajale sama weccit, parce que bëggatuma xeex ak kenn, kenn di takk. Ko wax mun la non, da ngeen violent gauche droite. Waaye léegi suñu violence bàyyi leen ñu ko. Soxna Muumi moo fi jóge, moo tax may am ay problème mu fond. Bougane amul suñu jot ndax mu ngi si beneen problème, te moom it kilifa du am yenn sentiment yi, ndax réew moo raw njaboot. Bëgg xeex bañ xeex. La jeunesse, yéen mag ñeeg ñëpp, génn leen ngir Yàlla dem Cour suprême. Ñeneen ñi, yéen ñëpp, à partir de 10 heures CEDEAO dina leen wax lu wóor. Macky Sall dina appliqué wu mu koy neex mu koy ndaqari, il va s'appliquer. Gis ngeen de, fii si laay job. Man damay xëy dàqee di ñëw kot sama wërsëg. Lu ma Yàlla jox ma yónnee ko si combat bi. Man combat bi sama bakken laa ci teg, ndax li ma si defet bi ma si ama rëy, sama bakken laa ci teg. Combat bi sama bakken laa ci teg. Yéen boo leen ci tegee bakken yéen a xam, boo leen ci tegul bakken yéen a xam. Mais man sama ruu laa jël def si combat bi, pare pour dee ci combat bi. Ay ndaw de moo may manqué. Fatou Diatta, yéen Ziguinchor, xam naa ne yéen ñëpp pare ngeen. Yow Espagne, Bijou Ndiaye, Bijou Ndiaye, defal effet. Combat yaagoon def différence bu amee yenn logistique yi kii. Bijou Ndiaye, une grande patriote, ak code Suisse, code États-Unis, code Allemagne, code New Zealand, foofu yëpp am naa fa ay code. Génne xale yi yóbbu leen Dakar moo si des. Taal Tëngéej day yéexal xeex, ay taal pneu day yéexal xeex. Il faut que la peur change de camp, moo gën. Taaluma pneu, dam leen koy wax de. Moo tax bii pas j'avais samay moyen, maa ngi ko yore. Man ay moyens yu garaaw laa yor. Bii pas bu ñu génnee, dëkk bi day tàkk mbaa du tàkk, point final. Sonko day libre mbaa dëkk bi tàkk. Ñu bëri nag jàppuñu si, ndax nee nañ ma noo deret day tuuru gauche droite. Deret tuuru na ba noppi, te deretu Sonko ci des. Boo leen yéexee maa ñu ma mujj jàttise ko. PayPal laa am, le nom Cheikh Diallo. Numéro bi 0033 6 05 59 96 00. Jàpp leen fi ñu jóge si lii waay ngir Yàlla. Tey la tey, parce que Cour suprême dina dem ba xaaju guddi. Ils vont le faire exprès pour xool décision CEDEAO bi, ñun naka lañ koy accepter. Moo tax bu décision CEDEAO génnee rek, nañ daw DGE. Ay defe bu CEDEAO waxee rek dawal DGE fee la. Bu CEDEAO waxee rek demal DGE jëli kayit. Yéen la jeunesse, la population, ay defe bu ne kayit rek, tout le monde sort et allez l'accompagner. Bii gañ bii perte, man foog ma ñëw dóor ni la jeunesse maa leen di dikkaat léegi. Ñeneen ñi jàpp leen si PayPal bi waaye ngir Yàlla, jàpp leen si PayPal bi ma yónnee booy seen transport ngir Yàlla. Li laay war a suuli. Ñi ma doon renforcer, politiciens yi dellu nañu ginnaaw. Ñu ngi may wax waxu plan B ak mooy jàmmi réew mi, te man nekkuma ci plan B ak jàmmi réew mi. Dëgg nday Macky Sall laa toll, pas ay affaire réew mi. Basuma basuma mbare.